Ak ñi fi teew yëpp, maa ngi leen di nuyu turu Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadu Muntaxa hafisahullah wa raahu, turu sunu kilifa bopp Sëriñ Abul Baraka, turu njabootu Seex Xadim képp, di nuyu waa Njaareem, jël nuyoo bi ak cant yi ngërëm yi teg ko ci loxol kilifa gi teew fii ci magi Njaareem yi, Cheikh Ibrahima Fall, ak doomam teew fii suñu làmp Cheikh Abdoulaye Fall. Waaye di nuyu Soxna Njaay Manel mi nga xam ne woote bis bi, di leen nuyu turu Touba Ca Kanam képp, di turu sunu waajur ñu àndal muy Soxna Bint mu Sëñ Habibu ak Soxna Fatija, nga xam suñuy waajur lañ, di kilifa yoo xam ne ñoo ànd ak soxna yi ci liggéey bii. Te dañuy wax liggéey Touba Ca Kanam, góor ñi duñ fi mën def rek, góor jigéen ñi rek ñun foofu. Waaw, kon fekkoon na waaye day wàccaat rek jàll xaw ma nisaa yi bu wàccaat an nisaa xawaa mën lañuy wax, jigéen ñi ëpp doole kon góor ñi. Kon ñu leen sant baax di leen gërëm. Wax ji sax daa ko jërëtu kàddu, waaye dafa am de bu fekkee ne mbir dañoo taxaw tudd la ca, boo ci wax dañu nur leneen, te ku woo seen nawle gor bañ teew di sa bokki taalibe war nga sànni ay kàddu bañ xam ne yëng leen, ndax bëgg yar ko fay. Nit ki bu bëggee yëgoo ko rek amul njëriñ. Yàlla xam ne tey jii mënuñu woon a ñëw sax, waaye Njaareem day pekk pekk boo xam ne Sëriñ Tuubaa li fi def def ko ci benn dëkk. 15 at yoo xam ne Sëriñ Tuubaa nekk na ko fi. Sànq rek bi ñu ñëwee ci jumaa ji, yóbbu nañu fi sëriñ bi doon jullee, am na lu ma fa yëg lu bare bare bare, mu war ma bi fii bari nu rajo la. Kon yéen ñi dëkk Njaareem, alhamdulilah rabbil alamin. Lu benn naar waxoon ne na Sëriñ Tuubaa léppam kawtiif la, ba ci ak këram, kër gu mel nii moo ko jëkk def ci àdduna, kenn mësu ko xalaat. Sayxu mu'jiza kulluhu mu'jiza atta daar. Kon suñu ndey ñooy siyaare baax ci turu ñoo wax turu ñëpp, waaye bi ñëw ñi nga ànd ak suñu soxna du yoli sëdu suñu Abdou Dia Mbàkke, bëggoon nañu ànd suñu Abdou Lahad, waaye dafa am ngànt mooy tam mu ñëwut, mu suñu Abibu ak suñu Rachid Tàkku ak suñu Abdou Fatah mi nga xam ne moo jiite ta dong yi nga xam ne ñoo ci waar wi, waaye suñu xarit ñu teewal na ko fi ak ñi mu àndal ñëpp rek. Buñ teewee, buñ tuddee rek, buñ tuddee Xaadim rek doy na sëkk, di tuddee Njiis, ndax kenn mu yóbbaale ñëpp. Kon ñu ne nuyu turu waa Touba Ca Kanam gépp, di sant waa Njaareem, di leen gërëm, tey fedd suñu kóllëre ak yéen, tey leeral rek soxna Ndeye li nga def leer nañ, sëñ Basiiru leer na ko fii léegi. Maa ngi ko tooñ sax naa ko lii tukulóor yoo ko war a def, waaye séeréer si waruñu ko def, waaye alhamdulilah rabbi alamin rek. Fii moom barabu Sëñ Tuubaa la, njaboot Sëñ Tuubaa ñoo fi nekk, jëf-jëf Sëñ Tuubaa la. Toog naa dégg Sëñ Saaliwu, yàlla na Yàlla yokk rek ma ne ak yàlla ci moom, muy wax ne sëriñ bi saa wax ne des na tuuti sama diggante ñaari dëkk yi daa mel ne takkusaan Ndar. Loolu kenn nettali moom Sëñ Saaliwu ko ma dékku. Man boo ko déggee at moom laa fexe ñëw njaay, ñëw xuru mbàkk yi wut fi daara alxuraan, ñëw ci sama mbokk Baay Faal yi, waa ko Sëñ Moo Taala Fall, Sëñ Abdou Fall, ñoom Baay Ndaam, ñoom may kër gu daara ji foofu ma def ko daara, ndax gàttandu waxi Sëñ Tuubaa jooju. Mais dina tuuti sama ñaar dëkk yi dana mel ne takkusaan Ndar, maa ko ñaar dëkkam ñoom wax ma diggante Tuubaa Njaareem. Kon des na tuuti dana xëttaloo, kon Tuubaa ci kanam dana dem ba Njaareem ci kanam bokk ci biiram, ndax sëñ bi fu dara nekk rek dana ko loota jël ko. Li ñu naan waxu gërëm, waxu gërëm bu dem di desuwaat. Kon nañ sant Yàlla rek te ñaan liggéey bi nga xam ne wootu ma ngir sama jëm bopp, wootu ma ngir ma sax, wootu ngir dañ ko ngir Sëñ Tuubaa rek, ñuy wusi ngir Sëñ Tuubaa. Ni ko Sëñ Fallu Géey waxee ci bayit yooyu Sëñ Fallu jaay rek gën a taalibe ñu dañu amut. Sëñ Fallu amul kër, amul doom, amul taalibe, amul dara, rek bis dana def bis Sëñ Tuubaa rek, luñ tudd Sëñ Tuubaa tudd ko ci biiram. Xaa ke génn Sëñ Tuubaa yaa ko génn, waaye moom génnul kenn. Kon nag mi ngi ci biir Sëñ Tuubaa rek, loolu laal Sëñ Tuubaa daal laal ko ci biiram moom. Ku laal Sëñ Tuubaa moom yoon nekku ci yow. Kon foofu la Sëñ Fallu nekk, loolu laa bëgg ñëpp xam ko. Ñu daa amul luy woote kër gu dëkk bu amee armée sax amu ko ci àdduna. Ñu sëcc ay dëkk yu bari, waaye benn dëkk bi ci am armée amut, ndax jël léppam jox ko Seex Xaadim. Kon ñu gën sant baax a baax, ndax loolu mu jaayante boo ko Sëñ Tuubaa nangulee daa am nu ko tegaat. Falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Waaye wa salaamu aleykum yasurukum wa yanfa'ukum wala yadurrukum abadan. Loolu Yàlla Yàlla dugg ci biir. Sant nañ baax, suñu xol suñu xol set na guy. Soxna Ndeye, lii kàddu yi mënutoon ñàkk jox ko ci rek suñu maam Lamp maa ngi siyaare baax, di siyaare suñu bokk Baay Faal yi ak soxna yi nga àddal yëpp, te di leen gën a fedd suñu kóllëre yéen, ndax yoon yi moom ku ci jariñ ci Seexul Xaadim rek ginnaaw bu Yàlla wéyee Seex Ibrahima, ndax moo wax ne ñu màggal Sëñ Tuubaa ak fu ñu ko war a teg. Tuubaa gi woote na ko fii, liggéey bi ngeen nekk rek nëppeegut, woote na ko keneen ku nga sëñ toon da nga am jafe-jafe. Bàyyi Baay Faal kenn ñu ko contesté, ndax pas-pas lay doxee moo tax, pas-pas yi ngeen doxee moo tax mbedd Tuubaa yi nga àlli ngeen ko.
Fi Tuubaa gi leer nañ fii mu nekk nii, ñi ngi image bi ni mu gën a leer lii bu njëkk bi ba àlleeguñ ko booba. Fi ne doo dem ba gis ab bant wala gis am mbaar wala gis lu ñaxeel. Kon nag làmp turam feeñaan te yi mooy li niital na fi lëndëmoon, leeral na ko. Kon alhamdulilah rabbil aalamiina. Kon ñu ngi ñaan rek Yàlla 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 gën a yàgg, Yàlla gën a kii. Soxna Ndeye, ñu ngi siyaare baax, di la sant, di la gërëm. Taxawaay bi rafet na lool, jël nga si itte yëpp jox ko Touba Ca Kanam. Waaye Sëñ Tuubaa boo ko lebee kenn fay la guddi naaj yoo tàng. Noonu ngeen tàggoo ànd ko sunu waajur yi toog, nga xam ne ñoom bu ñu doon retraité ñoo retraité nañ, ndax ku nekk ci keppaaru doomi Sëñ Tuubaa, doomi Sëñ Tuubaa yar la, doomi Sëñ Tuubaa yor la, loolu doy na bàjjen bunt bi sëkk. Soxna Bintu, soxna benn gaa boo ko yar, soxna Bintu suñ soxna boo ko yoroon, loolu doy na sëkk. Mu ne mën naa toog ne teg tool tàggam di def ni ñëpp, waaye xalatu loolu, xam ne Sëñ Tuubaa day jaay, te li muy jaay pas-pas rek jënd. Moom dafa gëm ne noonu bokkam yi nekkoon rek la war a def, mooy jël dundam gépp sànq ko ci liggéey Sëñ Tuubaa, ndax ëllëg si biir Sëñ Tuubaa bokk ñuy fay. Ndax sëñ bi kat mbir yi dëgg la naam, askan bokk na baax na, waaye lépp solo Sëñ Tuubaa li mu woote woon du loolu. Sëñ Tuubaa li mu woote woon pas-pas la woote woon, ñu guy si ñëpp pas-pas lañ ko wuti sa. Day wax toujours nañ gën a góorgóorlu, ndax kuy tudd tudd Sëñ Tuubaa am nga sag bu rëy, waaye am sas bu rëy rëy rëy. Lu dul baax boo ko defee yow da ngay bett ñi, waaye doo jaaxal kenn. Kon nañ góorgóorlu. Soxna si, jërë ngeen jëf Mbàkke, taxawaay bi rafet na lool. Fu ñu gëstu gis leen rek suñu xel dal na, suñu yaakaar yokk na. Ni ngeen wisee soxna Ndey rafet na lool, rëy na ci moom lool, xam naa ne xol sedd na guy. Bu mën a wax mooy taxaw wax ko boppam fii ak waa Njaari, waaye ñu waxaale ko rek, ndax moom sunu sang ko yor, suñu Cheikh Fall bi ko yor, sunu doomi baaj, sunu doomi yaay la, ndax kër yëlli la bëgg, te yëlli moom say yëlli moo jur sama maam bu sa Tamba mu Cheikh Amadou Fadal. Kon suñu lépp la ñoom. Kon ñu ngi sant Yàlla baax, di sant, di gërëm si Abo Ndiaye moom mi ànd ak ndongo yi xam massification bi ak yooyu. Sant nañu baax ba déwén nga sant ba sëñ Sulay, gërëmal ma ko, ko gis taxawaayam baax, ñu ngi ko ñaan Yàlla gën ko fa yàggal, gën ko may wér. Sëñ Ibrahima, ñu ngi siyaare baax, di la sant baax, di gërëm, di ñaan ci Yàlla si taxawaay yàgg. Waaw, képp koo xam gis na la rek xolam daal sedd, xam ne bëgg Sëñ Tuubaa du caaxaan, du amul tricher. Sëñ Tuubaa képp koo xam bëgg nga ko tamit dëgg ci yow, sa day mel day feeñ ci sa xar kanam. Dañuy wax ne bëgg Ahmadu koo am doo am stress. Waaw, koo gis ma am stress rek kanam nga njëgg muy foññi foññi, daa bëgg Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa moom xol bu mu dugg rek alhamdulilah rabbil alamin, stress day daal jigéen ci woon. Kon maa ngi lay ñaan rek ngeen ñaanal ma yéen itam suñu bëgg Sëñ Tuubaa di gën a sax rek. Waaw, damay xëy rek sax ma xëy siyaare ba photo Cheikh Ibrahima, moo xëy sax ma xëy dama ko siyaare, di ko siyaare dafa Yàlla ma bëgg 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 Sëñ Bamba, Yàlla ma ko wàll. Léegi nag dégg naa ci yoonu baat, yokk naa ci yëf yi daanu kat, nee naa ko jàngoro jooju muy bëgg Sëñ Tuubaa bu ma dalee Yàlla bu wér. Kon Yàlla na bëgg Sëñ Tuubaa moo yóbbu fa yóbbu rek. Kon sant nañ leen, gërëm leen, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ñu maa si ñaar si mun tax liggéey bi nga xam ne ñu ko liggéey Sëñ Tuubaa, ñu ànd ko moom mu àggal naal yi ba def yeneen ak yeneen yeneen. Loolu image yi ngeen jàkkaarloo gis ngeen ko ci seen jëf jaag yi nii rek, li naan seere bañ na dem si Yàlla. Lay sa suudu kër mu ayen li gën a wér rek mooy jàkkaarloo. 100 kaay wax la, benn kaay mën daa ko gën a wóor. Ñaar dërëm, 200 yi ngeen doon joxe di ko jox Soxna Njaay, mel ne daal saa bu ngeen xool Tuubaa gis làmp yi tàkk, su ngeen xoolee Tuubaa gis hôpital yi, su ngeen xoolee Tuubaa gis tër yi, bu ngeen xoolee Tuubaa gis social bi, lépp ngeen ko def. Kon 200 jëru xeet, ndax kenn ku si 200 bu ci manqué woon loolu ñu day manqué. Kon nañ ci gën a góorgóorlu te gën cee fas jom te gën cee taxaw, te xam ne lu ñu waay def boppam. Dañ naan maa xamee saare fali nafsi wa man asaa fa alayha. Am na mag mu ko firi woon, mu ñuy wax sëñ Mari Basin si, daana wax ne man xamee saare fali nafsi, ñu ngi ko fiyee, ñu ne ko jëf-jëf baax boppam, wa man asaa fa alayha, ko def jëf ko def lexeen boppam, mu ne déedéet du noonu de. Man xamee saalihan fali nafsi, ku def sa fas boobu sur yaa koy war. Wa man asaa fa alayha, mu ne ku sàcc saako pepp moo ko yaru. Kon fa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.